Ndam te tàbbal ñu Tuuba gannaaw suñu bakkan, nga boole ñëw suñu ñooñ, nga may ñëpp ndam.
2 waxtu jot na fii ci studio Baye Modou Diop ci diwaanu Mbacke Bawol ak la ko wër. Asalaamaaleykum. Bismillah, dal leen jàmm ci li nga xamante ne moom moo di tënkum xibaar yi. Xibaar yi digg bëccëg gi dañu koy daal di dooree fii nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Mbacke Bawol, dooree ko ak jakartamaan bi nga xamee ne nii moom la ñu fi faatoon fan yi weesu, muy wuyoo ci turu Birane Guissé. Niki tey ji nag moom Birane Guissé moomu ci lañu ko jébbal boromam foofee ca jàmm gën ci diwaanu Mbacke. Moom Birane Guissé moom nekkoon kon ab dawalkatu Jakarta boo xamee ni ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo faat bakkanam fii ci Daaru Sow. Ba tey dañuy daal di des ci faatum bakkan yooyu nga xam ne fan yi seetlu nañ ko bu baax a baax ci tundu Bawal gi ñu dëkkee. Loolu moo waral sax mouvement bi nga xamee ni ñoom ñoo tuddee seen bopp ànd daal di taxawoo askan wi. Ñoom ñii nag ndiki tey jii jibal nañu seeni ay kàddu. Li ñu xamale moo di ne doy na sëkk nag li nga xam ne moom moo di faatum bakkan yi, ndax ràññee nañ ci yu baree bari ci diggante màggal gi ak jamonoy gàmm gi ñu seetlu. Ki nga xam ne moom moo doon fësal kàddu yu ni mel nag mi ngi wuyoo ci turu Serigne Dia, kon nekk ci mouvement jariñu askan wi. Moom Serigne Dia nag li mu xam ne rek moom moo di ne jamono ji kon li ñu bëgg rek mooy ñu daal di yokk kaarange bu baax a baax ci diggante Touba ak Mbacké, moo xam muy ci wàllu police wala ci wàllu gendarmerie. Lu ko mooy rek kon mën nañu dem ba toll foo xam ne askan wi mën nañu jugal seen bopp te kon mën na jur yeneen loraange. Kon lii mooy kàddu waa mouvement jariñ askan wi fii ci diwaanu Mbacké. Ba tey duñu sori lool diwaanu Njaareem bi wala bokk région bu Diourbel, ndaxte autoroute Ila Touba ni ki tey ji ñii di ñuy woowee waa ASERGM ñoom xamle nañ ne campagne de reboisement bi nga xam ne doon nañ ko amal tamuy campagne boo xam ne dañu ko jagleeloon lépp lu jëm ci wàllu njëmbatum ay garab. Ginnaaw bu ñu ko amalee nag, jamono ji li nga xam ne moom moo di pàcc bu njëkk bi amal nañ ko ba nga xam ne noppi na. Ba waral waxtu wi ñoom li ñu fësal ni ay lim ay xayma moo di ne lu toll ci 14 000 ci ay garab, te muy lu toll ci 10,000 garab ak ñeent daal di nañu koy jëmbat ci autoroute Ila Touba bi ci lu toll ci 200 kilomètres, te muy 200 kilomètres. Kon moo xam muy ci ndeyjoor bi ak ci càmmooñu li nga xam ne moom moo di autoroute Ila Touba, ñii di waa ASERGM ñoom ñoo xamle lu ni mel. Bu ñu jógee ci ASERGM googu dañu daal di dem ci SAEMS, te muy syndicat bi nga xam ne moom moo ëmb jàngalekat yi nga xamante ne ñoom ñooy fare ci moyen secondaire bi. Ki nga xam ne nag moom moo di seen secrétaire général di El Hadji Malick Youm, ni ki tey ji moom tamit doon na def ab déclaration ci turu mbootaay googu nga xam ne moom la jiite. Moom El Hadji Malick Youm nag li nga xam ne moom la xamle moo dina jamono ji nga xam ne école baa ngi bëgg a tijji, lu bari ci ay jafe-jafe ñoom jàngalekat yi ñu ngi koy jànkonteel, ci ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom ci seen biir la, waaye tamit ci école yi nga xam ne ñi ngi fa fas yéene jàngale ji ak élèves yi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene jàngal, lu ci mel ni lu mel ni nawet bi, waaye lu ci mel ni tamit li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñi di jàngalekat yi ñu ngi koy jànkonteel ci seen wàllu paiement, waaye tamit ci seen wàllu nekkin ci biir école yooyu. Ba tey moom El Hadji Malick Youm moomu xamle na it ni élection yi nga xamante ni ci la ñu jëm te muy élection 2024 day daal di boole wala boog day daal di jaxasoo bu baax a baax ak li nga xam ne moom moo di ubbiteg école gi. Waaye li mu xam ne rek moo di ne ñoom jàngalekat yi duñu seetaan benn yoon ñuy jël seeni bëgg-bëgg di ko féetale ginnaaw ngir ay mbiri politique, ndax ay élection yuy jub si. Xamle na ne saa bu ñu defee loolu rek bu boobaa ñoom daañu leen dégg ci ay fan yi ñu jëm, ñoom jàngalekat yi. Dañu daal di wax ci politique, wax ci njiital COJER te muy Moussa Sow. Moom nag fële ca Podor la doon dajale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay militants yu Benno Bokk Yaakaar. Moom li mu xam ne moom Moussa Sow moo di ne li mu bëgg rek mooy ñu amal mobilisation bu rëy, fas yéene wàcc ci terrain bi ngir ki nga xam ne moom moo di tànneefu président de la République te muy Amadou Ba, ñu jàppale ko, taxawu ko. Moom Moussa Sow nag li mu xam ne moo di ne jamono ji kon toogaay amatut, li leen war rek mooy daal di dugg ci li nga xamante ne nii moom moo di ruq yi ak ruqaat yi ngir rek daal di mën a gagner élection présidentielle yu 2024.
Vous écoutez Baol Média.
Malick Gakou di njiital Grand Parti, moom jamono bi moom tam mi ngi ci ab tournée boo xamee ni mi ngi koy amal ci biir réew mi. Mënis naa xam ne jamono ji kon mi ngi ci diwaanu Jolof. Ni ki démb nag dafa demoon fële ca Linguère. La nga xam ne moom dafa xam ne nag moo di ne ñaawlu na bu baax a baax maanaam convoi yi nga xam ne ñu ngi koy dak dog ak it di ko indil yenn jalt jalt yi. Waaye li mu xam ne tamit moo di ne foofee ca Linguère gis na fa potentiel bu rëy, maanaam ay nit ñoo xam ne ay jàmbaar lañ lool ci wàllum càmm, waaye mu mel ni dañ leen a deltuloo ginnaaw bu baax a baax, ba tax mu dig leen ni bis bu ñu ko wóoloo ba jox ko li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal, incha Allah dana fas yéene def kéemtulaay kàttanam ngir sàmmkat yooyu nga xam ne ñooy yeewoo ci goxu Jolof boobee ñu mën a gis seen bopp bu baax a baax ci doxalinu réew mi. Xibaar yi biti réew lañu koy daal di dooree kon ak la nga xam ne moom moo xew ca Tunisie. Ni ki tey nag xam leen ni lu toll ci 500 doomi aadama lañ fa daal di dàqee. Ñoom nag 500 doomi aadama yooyu ñu ngi bàyyeekoo ci ay dëkk dëkkaan wala bokk ci ay réew ci biir Afrique gi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi Afrique yooyu nekkoon ca Tunisie nag, weer wi ci ginnaaw kenn ku ci nekk ci ñoom dañ laa génne woon ca kër ga nga xam ne fa nga nekkoon. Loolu nag mi nga am ginnaaw ba nga xamee ni jamono yee ñu weesu kii di président bu Tunisie yëkkati woon na ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ña ngay duggee foofee ca biir Tunisie. Kon ci logique boobu la ñu nekk ba tey, waral ni ki tey ñu daal di dàqee foofee ca Tunisie lu toll ci 500 doomi aadama, waaye tamit daal di jàpp ci lu toll ci 200 nit ñoo xam ne dañoo bëggoon a jël ay gaalu looco ngir dugg ci diwaan bu Europe. Ba tey ci xibaaru biti réew, dañu daal di wax ca assemblée générale ba nga xam ne ma ngay xewee fële ca États-Unis, mu nekk 70e assemblée générale boo xam ne ña ngi ko fay amal. Lu toll ci 145 réew seeni njiit teewal leen fa, ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne moom moo di développement durable. Li jot a xam nag moo di ne foofee ca assemblée générale ba jamono ji jàppees na ne danañ waxtaane bu baax a baax li nga xam ne moom moo di crise yi nga xam ne moom moo lëmbee jamono ji. Ñu fàttali rek ne bii mooy assemblée générale bu mujj boo xam ne ña ngi koy amal fële ca ONU ginnaaw pandémie bu Covid 19 bi nga xamante ni jaaroon na fi.
Vous écoutez Baol Média.
Dañuy daal di tëj xibaar yi ak xibaaru tàggat yaram ak équipe nationale bu jigéen ñi fii ci Sénégal, équipe nationale bu football bu jigéen ñi fii ci Sénégal. Ñoom nag jamono ji ñu ngi amal seen tàggatu di waajal seen jongante boo xamee ne mi ngi jëm ci éliminatoire CAN 2024. Seen jongante boobu nag dañ ko fas yéene amal niki àjjuma bi ñu jëm ci 22 fan ci weeru sàttumbar bi ñu nekk, fas yéene ca jàkkaarloo ak ñi di waa Mozambique. Match retour bi war a am le 25 septembre 2023. Mangoog looloy buural xibaar yi. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Mouhamadou Diop Thiat la woon ci xarale gi, Kouro Diop ci waxukaay gi. Ñu ngi leen di jeexjëfal bu baax a baax, di leen dig daje fii ak 4 waxtu ci ngoon incha Allah ci yeneen jotaay xibaar.
Xam ngeen ne gaynde gaynde bugul moom yàpp lay.
Bawol Média FM, kub xolam xajam ba mu tax mu foñ ak bëggam du feeñ ndaxi bañ nangu jël na cëru bañ dëgg jib tey ndam laa ngi nii ñoo ko sañ. Bawol Média am na ndam, gaynde njaay ci digg mandi fitam du ko xañ bëggam, lu mu teg bëtam ndam la ca am, mbottu yey ngoox du tee mu raq ndiggam.
Bawol Média, consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Bawal Média, rajo bi ñu doon xaar, Bawal Média.